Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa alaykum salaam wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddin. Di dellu si ci jataay yi di jataay settantal Alquran. Ci jataay bi weesu ñu taxawoon ci saar wi di suratu Abasa, jëloon xaaj bi ci jiitu ba ci laaya 23. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu bëgg a mottali saar wi tey. Ci Borom bi tabaraka wa taala wax ni gannaaw audu billahi min alshaytaan arrajim: falyandur al insaanu ila tacaamih, anna sababna almaa sabba, thumma shaqaqna al arda shaqqa, fa anbatna fiha habba wa cinaban wa qadba wa zaytuunan wa naxla wa xadaa'iqa gulba wa faakihatan wa abba, mataacan lakum wa li ancaamikum. Fa idaa jaa'at as-saaxa, yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yawma'idin sha'nun yughniihi. Wujuuhun yawma'idin musfira, daaxikatun mustabshira, wa wujuuhun yawma'idin calayhaa ghabara, tarhaquhaa qatara, ulaa'ika humul kafaratu lfajara. Lii moo di saar wi di suratu Abasa, di ñaar ñu ko waxe woon di 42 laaya, 42 aaya la. Kon tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ci aaya 24 bi, gannaaw ba nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala tudd na doomu aadama ak ni mu mëne weddi boromam tabaraka wa taala, ci ba mu waxee ne qutila al insaanu ma akfara. Moom doomu aadama miy weddi boroomam te mën koo weddi lool, ànd ak mbooleem xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di defal ak fi Yàlla subhanahu wa taala jaar ak moom yépp. Yàlla di ko fàttali loola ci laayat yi jiitu, fa Yàlla jaar ak moom ba nii mu ko indee ci kaw suuf ak mbooleem lim ko defal. Ba léegi laayaat yi di continuer ci xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di defal moom doomu aadama bi, ba ci la ko waxee ne falyandur al insaanu ila taami. Xanaa doomu aadama bi xool même bu dee maanaam ñam wi muy jëfandikoo, na xool lii di aw ñamam, maanaam li koy dundal moom doomu aadama. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne thumma arshadahu taala ila an-nadari wat-tafakkuri fi taami. Yàlla subhanahu wa taala xiir doomu aadama bi ngir muy xalaat di fàttaliku ñam wi muy tiim bis bu nekk. Wa kayfa wasala ilayhi ba'da an takarrarat alayhi tabaqaatun adida wa yassarahu la. Ñam wooba nan la def ba yegsi ci moom ak fi mu jaar yépp. Xoolal rek ceeb bi ngay tiim bis bu nekk, comme ceeb moo ëpp li ñuy dundee, nañu xool rek ceeb, nañu xool rek ceeb bi ngay tiim bis bu nekk, fi mu jaar yépp ba nga mën koo jëfandikoo di si jëriñu.
Ngay dund. Ceeb ba fan lañ ko bayee? Ndax ci réew mi lañ ko bayee? Fuuta la jóge wala Casamance wala Thaïlande? Xamoo ko. Ñenn ñi bari xanaa bu ñoree rek. Fa mu jaar yépp ba ñu bay ko, ba bojj ko, ba def ko ci ay saaku, bu dee bitim réew ñu def ko ci ay conteneur wala ay bateau, mu xotti ay océan ba yegsi ci port bi, yeb ko ci ay oto. La nga war a lekk moom dina yegsi ci yow. Xoolal fa mu jóge, lay des foofu ak lay tuuroog, waaye yow li nga war a lekk dina yegsi ci yow ba mu ñëw ba ci sa magasin wala yow sa boutique ba nga koy jëndee, nga jënd indi ci kër gi. Xoolal fa mu jaar yépp. Bi nga ko tiimee di lekk ceeb ba la mu àndal yépp, bu dee ndugg yi la, lu ne fañ ko bàyyee xamoo ko, bu dee ndawal la mbaa jën la, ba ko Yàlla subhanahu wa taala di bind yëgoo ko. Loola Yàlla teralee la bañ taajal la ko noonu, ba mu koy bind yëgoo ko. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala yombalal la ko, dajaleel la loolu lépp, indil la. Yàlla subhanahu wa taala di ñu ñaax ñuy xalaat ci ñam wi nga xam ne ci la doomu aadama di dunde. Mu ne fal yandur al insaan, doomu aadama bi na xool rek ila taami, ñam wi nga xam ne moom lay dundee. Borom bi ne anna sababna al maa sabba, fa mu tàmbale mooy ne moom borom bi tabaraka wa taala mooy sotti ndox mi ci kaw suuf. Moo wax fi sottin wu dëgër wu tar, muy taw bi, taw wi muy wàcce. Ay anzalna al matara ala al ard bi kathra thumma shaqaqna al arda. Gannaaw gi moom borom bi tabaraka wa taala bu wàccee taw boobu ci kaw suuf, mooy xotti suuf si ngir suuf soosa mën a jëriñu ci taw bi. Thumma shaqaqna al arda shaqa. Baykat bi buy wàqi suuf si mbaa muy jiw, suulaat suulaat ko dem yoonam, taw bi ñëw wàcc si suuf sa buy xar pepp boobu mu jiw, suuf sa buy xar grain boobu noonu buy génne, moom sax du ko yëg. Baykat bi moom mu ngi xëñ na mu nga tëdd di nelaw. Xoolal suuf ak ni mu diisee, pepp boobu noonu ak ni mu néewee kàttan, lan moo ko xarloo suuf si ba mu mën a mbëkk suuf si génn, ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon moom borom bi tabaraka wa taala, thumma shaqaqna al arda shaqa, moom mooy xar suuf si, gàncax gi di génn. Moo tax mu ne fa ambatna fiha habba. Yàlla subhanahu wa taala di saxal mboolem gàncax yi nga xam ne pepp la, moo xam ceeb la, moo xam dugub la, mboolem luy pepp day dugg ci habba. Wa inaban wa qadba. Inab mooy raisin, Yàlla subhanahu wa taala moo koy génne. Wa qadba, boroom xam firee nañ ko ci bépp gàncax boo xam ne danga koy witt mu meññaat nga wittaat, mu meññaat nga wittaat. Dañu tuddee saa su ne dangay góob mu saxaat. Wa zaytunan wa naxla. Zaytun di olive, Yàlla subhanahu wa taala moo koy génne, garab googa moo koy saxal, moo koy meññloo, garab gay meññ di génne olive ya, olive ya nit ñi di ko jëfandikoo, waaye di sa génne même zeytu ba muy huile ba, di ko jëriñoo ci lu bare bare bare. Wa zaytunan Wa naxla, an naxl mooy garabi tàndarma yi. Garabi tàndarma yi, ana ku koy saxal ci kaw suuf, nit ñi di ci jëriñu gannaaw ba nga xamee ne garab googa meññ na fees dell ak i tàndarma, mu bari lool njëriñ. Yàlla subhanahu wa taala tudd fi ay garab yoo xam ne yu ama am njëriñ la ci doomu aadama. Doomu aadama di ci jëriñoo, waaye jamono jam say jëriñoo ndax mi ngi fàttaliku xéwalu boroomam tabaraka wa taala bi ko Yàlla defal. Ba nit sax daan na mën a toog ay weer du lekk dara lu dul tàndarma ak ndox, mën na laa dundal, comme ni ko sunu yaay ja waxee woon, sunu yaay Aïcha radiallahu taala anha: kunna nara alhilaala thumma alhilaala thumma alhilaal thalathatu ahilla fi shahrayn wala yuqadu fi beyti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naar. Ñu laaj ko: waaw, lan ngeen daan dundee? Mu ne al aswadaan attamru wal ma. Mu ne daan nañ gis weer wii ba gisaat ko ba gisaat ko, maanaam ñaari weer te cin du tàkk ci këram moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko lu ngeen daan dundee? Mu ne tàndarma ak ndox, xanaa tàndarma ak ndox. Idan fihi baqaau al insaan, ndax la sa Yàlla subhanahu wa taala dëxëñ muy tàndarma ci ay ferñeent yoo xam ne doy na la sëkk ci mboolem luy vitamine yoo xam ne soxla nga ko, ba tax na nit ki bu ko lekkee naan ndox mën a dem yoonam. Kon Yàlla subhanahu wa taala tudd fi garab yooya di az-zaytun ak an-naxl, di ay garab yu bari njëriñ. Moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ne wa xassa hadihi al-arbaa li kathrati fawaidiha wa manafi'aha. Ñeenti Yàlla subhanahu wa taala lim fii, lu tax mu tànn ko lim ko ci mboolem gàncax gi ak mboolem garab yi, di li ñuy tuddee xab, lépp loo xam ne pepp la rek, ak xab moom laa la wax sànq, ndax ceeb bi dafay dugg ci xab. Ba nga demee peese ceeb ngir togg, booy togg da ngay soxla légume, da ngay soxla ay légumes. Légumes yooyu yu si bari dafay dugg ci xab. Da ngay ñëw wit toogaat ñaari fan ñett mu meññaat ci yenn légumes. Kadalika mu tuddal ñu zeytun ak naxl, mu ne ndax ñeent yi moo gën a am solo ci dundu doomu aadama bi. Waaye yamul foofu, mu ne wa xadaiqa gulba, ay basatina fiha al ashjar alkathira almultaffa. Yàlla subhanahu wa taala def ci taw booba ak noonu muy wàccee ci kaw suuf, mu defal ñu ci ay jardin yoo xam ne xadaiq, ay jardin ak i tool yoo xam ne yu fees dell la, yu fatt taraj ci ay garab. Mooy xulba. Xulba mooy jardin yoo xam ne dafa bari garab, fees dell. Wa faakihatan wa abba. Kadalika ci la Yàlla subhanahu wa taala di génne lépp loo xam ne faakiha la, muy foyteef yi, fruit, lépp loo xam ne fruit la rek dafay dugg ci faakiha. Wa abba, moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne alfaakiha ma yatafakkahu fihi al-insaan min tiinin wa inabin wa xawxin wa rummaan wa gayri dalik. Lim na fi ay yu bari ci ay fruit. Lépp luy fruit rek dafay dugg ci fawaakih. Gox bu ne ak aw nit ñu ne ak la gën a siiw si ñoom ci ay fawaakih fa ñu dëkk. Nit ki yenn saay bu añee ba suur mbaa mu reer wala sax lu jiitu mu koy def, sans dépense ci ñenn ñi, fawaakih yooya lay jublu, ci fawaakih yooyu lay jublu, muy fruit yooyu ci aw ñamam la bokk moom doomu aadama bi. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko moom doomu aadama bi. Wa abba, nee na wal abbu ma takuluhu albahaimu wal an'am, mboolem lu jur gi ak bàyyi may di dundee mooy ab. Ndax Yàlla subhanahu wa taala bu taw bi wàccee ci kaw suuf, doomu aadama yi dinañ ci jëlee seen njëriñ ci la ñuy dundee, waaye ak bàyyi may. Lan moo tax bu Bu gëjee taw, sàmmkat yi sonn, yarkat yi jur yi sonn, bekkoor bu amee, ndax duñu am lu ñu dunde. Suufa koy saxal. Yàlla subhanahu wa taala dafay saxal ci kaw suuf la lay dundal yow doomu aadama bi ak lay dundal bàyyi may. Te loolu ci xéewal Yàlla yi la bokk, ba boolewul ak bàyyi may ngeen bokk la ngeen di dunde. Yàlla bu defoon ñu nag ñoom ñu yam même li ñuy dundee, ah dinañ sonn de, ñoo ñëpp doole, ñoo ñu dàq lekk. Kadaalika boo naree yor ay xar ci kër gi, boo taajee saaku ceeb ngir waa kër gi, taaj saaku ceeb ngir xar yi, dina metti. Waaye Yàlla subhanahu wa taala defal leen ñuy dunde yoo xam ne yow doomu aadama doo ko dunde. Mën ngaa sax ci yarkat xar yi, mën ngaa jël sax ay carton daggal leen boole repas jox leen ñu lekk, wala nga dem sa àll ba mu fees dell ki ñax nga bàyyi leen ñuy sàmm. Loolu lépp ci xéwali borom bi tabaraka wa taala la bokk. Loolu dafay dugg ci abba. Loolu lépp borom bi tabaraka wa taala nee na mu defal leen ko mataan lakum wa li an'aamikum, ay xalaqaha Allah azza wa jalla wa saxaraha lakum. Yàlla leen ko tàggatal, defal leen ko mu di seeni xéewal, yéen ak seeni jur. Yàlla subhanahu wa taala defal leen xéewal yooyu yépp. Kon fa man nadara fi hadihi an-ni'am awjaba lahu dhalika shukra rabbihi wa badla al-juhdi fi al-inabati ilayhi wal-iqbali ala ta'atihi wat-tasdiq bi axbaarihi. Mu ne képp ku xool lii Yàlla subhanahu wa taala xool looñu, Yàlla dane falyandur al insaan, doomu aadama bi na xool. Waaye lu ëpp si ñun bu ñu tiimee xéewal yooya duñu xalaat lool, duñu fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yooyu mu ñu defal. Mu ne kon doomu aadama bi xool ngi muy xool xéewal yooyu ci xooluk ngërëm, di si sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko gërëm, waaye nee na di def léppam ci di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, di tuub ci ak gàttañ loom moom doomu aadama ci kanami xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di defal. Ndax doomu aadama saa su xalaatee ci xéewal yi ko Yàlla defal ak moom lan la defal Yàlla subhanahu wa taala, dina yëg ak gàttañ lu bu rëy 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 ci kanami xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala di defal. Te romboon nañ laaye ja ba borom bi tabaraka wa taala ne kalla lamma yaqdi ma amara, li Yàlla digal dafa boo ko de mataloo ko. Moo tax jaam bi dafa war a xar tànk tubéyam ci di gërëm Yàlla subhanahu wa taala ak di ko jaamu ak di ko topp ak di tuub di dellu ci moom ci kéem kàttanam. Waaye bu mu waru, bu fekkee ki gën ci nit ñi di ngën gi mbindeef alayhi salaatu wassalaam, ànd ak ne moo gën ci nit ñi, moo ëppoon ak góorgóorlu ci jaamu boroomam tabaraka wa taala ak di tuub di dellu ci moom saa su ne, ak di yëg ak gàttañlu ak di wàcce boppam di ko suufeel ba sunu yaay ja kadalika Aïcha radiyallahu taala anha daan ko gis muy julli ba ay tànkam di fut, mu naan ko yow mi Yàlla jéggal mboolem li jiitu ci say bàkkaar ak li nga defagul sax, looy sonal sa bopp? Mu naan ko afala akunu abdan shakura, ndax duma gërëm borom bi tabaraka wa taala. Ndax Yàlla da lay defal lim la defal rek nga toog ba doo reconnaître li la Yàlla subhanahu wa taala defal ci ay xéewal ba nga jaamu ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon ay xéewalam moom borom bi tabaraka wa taala bari na lool ci ñun. Ci xaaj bi ci laayaat yi daf ñoo fàttali rek lu néew ci xéewal yooya, te mooy sunu dund, li ñuy dundee, li nga xam ne dunduk doomu aadama ci loola lay taxaw, muy aw ñamam ak jur yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala defal doomu aadama bi, defal leen ruu comme ni mu la def lee ruu.
Waaye mu teral la teraanga goo xam ne daganal na ci yow nga tëral fii xar rendi, mbaa nag, mbaa bëy, mbaa gëléem, ci teraanga gu la Yàlla subhanahu wa taala, te ruu la yor ni yow, ruu la yor ni yow. Xéewal yooyu yëpp Yàlla subhanahu wa taala defal ko doomu aadama bi. Kon doomu aadama war a wéetal boroomam tabaraka wa taala ci jaamu gi mu koy jaamu, ci bañ koo bokkaale kenn. Beneen xaaj bi, borom bi tabaraka wa taala bi mu ñu fàttalee lii, mu ne fa ida jaat saaxa yawma yafirru almaru min axihi, dal di wëlbatiku ci lu rëy rëy, ci lu màgg màgg, beneen fàttali muy àllaaxira. Mu ne fa ida jaat saaxa, ay jaat sayxatu alqiyaama, bu demee ba yuuxub yowma alqiyaama bi ñëw, yuuxu boobee nga xam ne dafay fatt ay nopp, loolu tax ñu tuddee ko assaaxa allati tasuxu li hawliha al asmaa, dafay sakk nopp yi ndax yuuxu booba màgg gi mu màgg. Doomu aadama mësta dégg lu mel noonu, ba bu ko déggee dafay daldi xëm sa saasa. Ida nufixa fi suur, nafxa boobu borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ard illa man shaa Allah. Dafay daanuloo, xëmloo mboolem lu nekk kaw suuf ak asamaan, ba mu des ku borom bi tabaraka wa taala soob. Saaxa boobu di yuuxu boobu la Yàlla subhanahu wa taala fii ne bis bu dikkee, nee na bis booba yafirru l mar min axi, bu saa taxawee, yowmal qiyaama bu taxawee, nee na si ngay gis nit ki di daw frère am, nit ki di daw frère am. Yafirru l mar min axi min a'azzi nnaasi alayhi wa ashfaqihim ladayhi, bal ñi ko gënoon a jege te Yàlla lim leen fii ak ñi gënoon a foor ci moom, moom doomu aadama da leen di daw. Yàlla commencé ci ki gën a sori ba ki ko gën a jege, ndax bu njëkkee woon ci ki ko gën a jege jarul ñuy wax ku gën a sori, waaye dafa wax fii ax ne wa ummihi wa abi, di daw ndeyam ak baayam. Nit ki dafay daw ndeyam ak baayam, ndeyam mi ko jur da koy daw ak baayam bi ko jur. Wa saaxibatihi ay zawjati, ak soxnaam si nga xam ne ñoo bokkoon nekk, ñuy dawante. Mu gën a jege lool ba ne wa bani, bal dafay daw sax doomam ji mu jur ci goñam geñoom, moom doomu aadama bi, doomam ji mu jur sax da koy daw. Lan moo tax ñuy dawante? Lan moo tax ñuy dawante? Ndax àq yi nekkoon seen diggante. Tamit li laay ji junj fii, même bu dul àq yi rek sax, kenn da dul tal sa moroom, kenn ku ne dafa am lu la doy sëkk, te ku am lu la doy sëkk doo tal kenn. Moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ci ne li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni, ndax kenn ku nekk keroog dafa am lu ko doy sëkk. Nga dem si nit di ko diis sa soxla, mu naan la ah sa waay man day dama am lu ma doy sëkk. Loolu fi àddina la. Fële nag moom waxaale wuñ ko, maanaam kenn du fa tal kenn. Yàlla subhanahu wa taala bu waxee ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, te fii ci àddina doomu aadama bi képp ku muy am ci yow cofeel mbaa ak mbëggeel, ñii ñoo raw, bu leen di jàppale mbaa mu leen di dimbali, ñii ñoo say jiitu. Kon bu fekkee ñii sax da leen di daw, kon keneen taxul ñuy wax.
Moo tax képp koo fi yaakaar naan yawmal qiyaama moom laa yaakaar, yaa ngi nax sa bopp. Dégg ku naan la di woy sunu yaakaar tey ak ëllëg, di woy sama yaakaar tey ak ëllëg, yaakaar ko tey, yaakaar ko tey ba xam. Yenn saa sax nga toll ci ay tolof tolof yoo xam ne moom yëgu la tinu la. Boo demoon sax di ko diis sa soxla yooyu, balaa ngay dugg da ngay sonn lool, ndéem di nga ko gis. Waxuma laa ay jot ay téléphone ak yooyu. Loolu bu fekkee fii la, fële moom bu ko sax xalaat. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te duñu dañ di ko wax, mooy ngën ngi mbindeef. Lu mu amul ci Yàlla subhanahu wa taala keneen du ko am. Te ñi ko gën a jege da leen a woo ba ñu ñëw, mu ne leen àdduna ngi nii, sama alal lu ngeen bëgg jël leen. Waaye fële fa wallahi da leen a waatal, fa wallahi laa ugni ankum min Allahi shay'a. Wax ko al Abbas, wax ko Safiya, wax ko Fatima mi mu jur, ya Fatima binta Muhammad xudi min maali ma shi't fa wallahi laa ugni anki min Allahi shay'a. Lu fa waaye def yaa ko jëfal sa bopp. Bis boo nee nag da ngay xaar ba bis booba ne diw laa yaakaaroon moom ngay xaar, dellul ci téere borom bi tabaraka wa taala nga xool lan la wax ci diggante nit ñi yawmal qiyaama, te laaya di bokk ci. Yàlla lim nettali ci diggante nit ñi ni ñuy maanaam ëllëg yawmal qiyaama niñ koy dundee seen diggante, rawatina même ñooña daan toppante, ñii di topp ñii, la Yàlla nettali ci Baqara ak ci al Ahzab ak fu bari ci Alquran. Nga dellu ci loola, jéem a tënku ci loola, gëm ko moo gën ngay tënku ak a gëm ay mbir yoo xam ne ak di yaakaar yoo xam ne amul fenn. Ngay nax sa bopp rek, te soriwul sax, yawmal qiyaama sax sori na, bàmmeel rek, bàmmeel. Boo génnoon àdduna tey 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 tey, kooka ngay wax, kooka ngay wax, ndéem di nga am ci moom mu ñëw teewe ko ak ànd ak yow ci rob ba ba ñu gas suuf si dugal la, foofu lay yem de. Du ne kii sama taalibe la woon de, bu leen ko dugal moom kese, bàyyi leen damay ànd ak moom ba mu jàll étape boobu. Am na nag ñoo xam ne dañoo am ay pas-pas yu garaaw, yu yàq, pas-pas yoo xam ne dañoo jàpp ne même kooku buñ ko suulee moom mi nga àddina de, waaye teg naa ko ci loxo diw, kookoo ko yóbbu. Axi, nit ki nan lay dugale yooyu ci boppam yi, nan Yàlla na ko diw teeru, ku la wax da koy teeru, kooku jële kooku tal boppam nga naan da koy teeru, xamoo sax moom ci lu mu nekk. Balaa mu koy teeru jéem a la xam moom ci lu mu nekk. Lii di mbirum génn àddina ak lépp lu xew après de kumpa la. Ñi gënoon a baax ci kaw suuf dañ daan tiit di ragal bis boobu ak taxawaay yooya. Yow nag nga mën a ñëw tey ci mujjum àddina, fi jamono gënee bon, fi nit ñi gënee sori seen boroom, ngay am ak xel mu dal ba naan ah diw kay moom da dem nañ sax ba dootuñu ñaanal nit ki sax yërmande, waliyaadu billah, danañ Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ku la wax daa am leer ba Yàlla di ko yokk, Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Ñenn ñi réyal nañ loola ci ñoom, maanaam yow doo wax ne Yàlla ko Yàlla yërëm wala Yàlla ko Yàlla jéggal, dafa mel ni moom dafa amoon ay bàkkaar ba Yàlla di ko jéggal, wala dafa sori Yàlla. Kooku dafa jege Yàlla ba dangay ñaan Yàlla yokk leeram wala taas la ci barkeem, comme ñoom niñ koy waxee. Yaa axi, mbiru seytaane la. Kon bu fekkee ñii la doomu aadama mi di daw, Yàlla na li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Mu daal di wax nag kuréel ya keroog bis booba ñaari kuréel a fa am. Wujuhun yawma idin musfira, aw nit ñoo xam ne seen xarkanam ya dafay leer naññ, dafay leer naññ, mooy musfira di bell. Daaxikatun mustabshira, ñuy ree.
Amuk mbégte lool, mooy mustabshira, daaxika mustabshira, bég lool, seen kanam yi leer nañ. Ñooy kuréel bu njëkk, te mooy ñiy texe, ñi nga xam ne ñooy texe. La ayat Ali Imran séddale nit ñi ñaar: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Bis booba nee na ay xar kanam dinañ ñuul kukk, dinañ ñëw, mooy ñaareel kuréel. Amit ay xar kanam yoo xam ne dañuy weextal, dañuy leer. Ibnu Abbas firee ko tabyaddu wujuhu ahli sunna wal jamaa, ñi nga xam ne seeni xar kanam moo fay leer nañ di belli, mooy xar kanam yi ñi ngoyoon ci yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di ahli sunna, dajaloo woon ci loola, ñi ngoyoon ci téere bii di téere borom bi tabaraka wa taala ak yoon waleen Yenente bi sallallahu alayhi wasallam xàllaloon, ñu desoon ci loola te changé wuñ ci, ñooña la seeni xar kanam di leer. Waaye wa wujuhun yawma idin alayha gabara, am kuréel goo xam ne ñoom seeni xar kanam dafay poussière, gabara dafay lëndëm ba poussière, tarhaquha qatara, la koy wër lu ñuul kukk la, muy qatara. Qataraay tegu ci kanam nga, maanaam dafay ñuul ba dafa mel ni la am lu ñu diw ci kanam. Te ñoo ñit la Ibn Abbas wax foofu ne mooy wujuhu ahli lbida, kadalika alkuffar walmushrikin, ñi wedd woon Yàlla subhanahu wa taala ci àddina daan ko bokkaale, ak ñi bàyyi woon yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñooñu la seeni xar kanam di ñuul kukk, te loolu di màndargay texee di. Borom bi ne ulaika humul kafaratul fajara, ñooñi ñoo di ñi weddi woon di kàccoore. Al kafara jamu kafir, al fajara jamu fajir, mooy ñi weddi woon. Kadalika ñi nga xam ne ay kàccoor lañu woon ci kaw suuf, weddi woon Yàlla subhanahu wa taala, féttirlu ci ay ndigalam, nekkoon ci seeni bànneex ba dee dikkal leen te tuubuñu ko, ñooña ëllëg yowmal qiyaama melokaan wii lañuy nekkee. Kon ñaari kuréel yi rek ñoo fa am, ñaari kuréel yi rek ñoo fa am: kuréelu ahlu saada ak ahlu shaqaawa, mooy ñi texe ak ñi texee di, waliyaadu billah. Fa minhum shaqiyun wa said, kadalik comme ayat suratu Hud nam ko waxe, fa ama alladina suidu wa ama alladina shaqu. Texe rek mbaa texee di, amul ñetteel. Kon képp ki nga xam ne nii bëgg naa bokk ci ñay texe foofa, ña nga xam ne nii seeni xar kanam bu boobaa dafay leer nañ, ñu bëgg comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee fii, di ree ci bis booba, fii lañ koy liggéeyee, fii lañ koy fàggoo. Même bu fekkee yow fii ñu ngi lay ree, ñoom mën nañoo ree fii, waaye fële duñ fa ree de. Comme ni ko kadalika ayat ñu romboon ci mutaffifin, maanaam mën nañ laa jàppee fii ci àddina yow ne ab dof nga, mbaa ñu lay ree, mbaa di la saboote. Loolu amul solo. Li am solo mooy ree fële. Ree ci àddina amul solo de. Li am solo mooy fële nga bokk ci ñiy bëgg di ree, sa kanam leer nañ. Yàlla ñu ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Innahu jawaadun karim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.